Mbokk yi, bala ñoo dem ci BFM Gadiaga, déglul.
Est-ce que xam nga jàkka yi nekk Sénégal, bu fekkoon ay usine la, Sénégal nekk dëkk yi gën a développé ci monde bi. Usine moo gën jàkka junni yoon. Lu defar jàkka?
Lu defar jàkka? Nit de moo ko defar.
Nit ki fu mu jëlee li ko defar? Dafa liggéey.
Waaw.
Liggéey foo koy defee? Du usine.
Mais tam boo paree, yow waxoo fi léegi man Yàlla laa bëgg, moom laay topp.
Waaw.
Mais tamit foofu noonu jàkka yi moom moo tax ñu mën a topp Yàlla.
Déedéet, jàkk am na lu ko gën a foor, julli am na lu ko gën a foor.
Lu gën a foor julli?
Waaw.
Lan la?
Dem Màkka, asaka, lépp am na lu ko gën a foor.
Lan moo gën a
Liggéey moo gën a foor julli, liggéey moo gën a foor dem Màkka, liggéey moo gën a foor koor. Boo liggéeyee mën nga julli yow?
Bu ma liggéeyee ba xam mën naa julli.
Ah.
Ah waaw.
Nooy julli?
Ah, xanaa dem si jumaa ji wala ma dem sama kër lal sama sijaada taxaw julli.
Ah.
Waaw.
Pour nga taxaw. Loolu lu nekk sa biir lekk bi foo ko jële boo liggéeyul? Est-ce que sénégalais yi nit lañu? Pourquoi li Yàlla jiital ñu teg ko ci ginnaaw?
Yaa ngi jiital seen bëgg-bëgg.
Mës ngaa gis jàkk buy tabax usine? Mës nga gis jumaa bu tabax usine? Mës nga gis usine buy tabax jumaa bu jiitu?
Mais moom boo liggéeyee.
Daa di jël benn pikiir, daa di wér. Ñun ñu toog fi rek teg ko ci tari alxuraan, tabax dëkk bi yëpp ay jàkka.
Day tax nit ñi gën a bëgg Yàlla.
Déedéet, jàkka taxul ñoo gën a bëgg Yàlla.
Néegu Yàlla lañ ko tudd.
Kan moo leen néegu Yàlla la?
Ah, mais loolu lañ dégg ñu war.
Yàlla dafay fanaan.
Wala mi ngi noonu, waa ji Guèye la sant nag, xam ne ngeen photoom. Xaw ma nan Guèye TFM nekkoon na fa di wax waxi dof, xam naa moo tax ñu jëlee ko fa. Gis naa ko faneen mu def benn vidéo di wax naan xaw ma lan sénégalais yi, day woo sénégalais yi, xaw ma ñaata million de sénégalais, ñu kenn ku ne joxe 100 francs muy nangam, ñu jox ko kenn mu liggéey. Xam nga, gis nga njàng mu bari wala wër mu bari de day dem ba da lay yóbbee ak ndof. Waaw, da lay yóbbee ak ndof. Yéen a ngi fàttaliku professeur Sankharé mi ñëwoon naan alxuraan ji dafa juum, fatiha dañ cee juum nangam. Xam nga lu ko yóbbee woon? Du bañam diine de, du ñàkk a nekkam jullit de, déedéet. Mais gis nga njàng mu ëpp ak théorie bu ëpp da lay yóbbee ci ndof. Mooy genre waa ji Guèye, boo sàggantul bu ko ay mbokkam fajut léegi mu dof. Xam nga nag wax yi boo gisee ñu ciy ñëw, mënoon nañoo bàyyi mu sedd, mais gis nga penc mi ñu nekk feek àgguñu ci nit bu toogee ji lëntal ñu ne ko lii nga wax du dëgg, demagul. Maanaam waa ji li muy wax ci xel képp la ko teg, xel mu rëy. Waaye ñun xam nañu ni maanaam Yàlla nee na liggéey moo gën julli. Waa léegi Modou, léegi da nga waroon montrer Sénégalais yi nan la liggéey gënee julli ak nan la liggéey gënee nekk farata julli. Te Yàlla sant na ñaar yépp, wax nañ ko aaya yu fës ba taay: fa ida qudiyat salaat fantasiru fil ardi. Mu Yàlla moom li mu bëgg mooy bëggul imaam bu yaafuus, bëggul imaam bu wayadi, bëggul imaam bu nanguti liggéey, bëggul njiit loo xam ne da ngaa wayadi. Yàlla dafa bëgg bu ñu jullee ba pare, boo ne asalaamaaleykum rek, nee na ngeen daw dem wuti ji lu ngeen dundee. Bu ngeen sëlmalee seen julli rek, dem leen ngeen wuti ji lu ngeen dundee, ndax xam na ne mooy mottali ngor. Waaye waa ji jërul sax di dugg ci ay aaya ak ay xaddis, am xel rek moo koy tontu. Gis nga tey masalan exemple, man sama waajur keroog bi ma àttane dépense, yëg ni àttan naa kër, yëg ni sama baay bi daf maa yor ba ma judd, jàng, yóbbu ma ma jàngi alxuraan, mu dugal ma mécc, ma jàngi mécc ba mokkal ko, mu yor ma man ak samay rakk ak samay waajur ba ma toll fi ma toll. Ba ma àttane yëf rek dama ko war a noppal. Waaye keroog ndax bi ma yëgee ni àttan naa yëpp, ni ko bàyyi demal nga toog ngay jaamu Yàlla, di julli, di ñaanal njaboot gi, donte ni ma nga ca woon, ndax baay bu am jom laa am, baay boo xam ne fajar la daan jóg, su duggaatee ci kër gi xaaju guddi la. Waaw, nga xam ne bi laataa ma ko wàcce yi ma koy wàcce daj naa ci lu nekk. Waaw, maa ngi gërëm saa njóogu moo ma ci dimbali. Waaw, ndax baay bu nangu la toog laa am, baay boo xam ne dafa bëgg di tuur ñaqam fu mu toll. Ma ne ko bàyyi demal nga toog. Waaw, léegi ndax sama waajur woowu bi ma nee ko léegi bàyyi liggéey bi, waaw léegi xam nga nee naa ko léegi bàyyi liggéey bi, mu bàyyi. Waaw, léegi ndax daa war a bàyyi julli gi? Liggéey bi moom mën nañ koo tere, maanaam nit mën naa bañ a liggéey, waaye nit sëñ te mën a bañ a julli. Nit su ko neexee ni bàyyi naa liggéey du liggéey, su ko neexee mu ñàkk jom di wër, ndax am na fi ñoo xam ne liggéeyuñ, defuñu daara, ñàkk jom wër ci kër nit ñi naan dañuy wax lu baax ñu ñuy jox. Diw sa maamay diw sa maamay diw, ba mu juree diw, diwa ko jur, ba mu juree di diwa ko jur, képp ñu jox leen lu ñu lekk. Xam nga ab liggéey lañ ko def ndax ñu ngi ciy am lu ñu lekk, waaye liggéeyuñ. Pourtant L'islam dalay topp même boo feebaree ba amoo tànk yoo mën a taxawee, ñu ni la da ngay toog julli. Soo demee ban la mënoo toog di julli, da ngay dem ba da ngay julli ci sam xel, waaye du wàcc. Waaye liggéey moom dana la wàcc. Da nga am doom mu judd ni la bàyyi bàyyi liggéey bi, wala da nga dem ba retraité toog mënatoo, nga toog di dundee la nga doon denc. Su fekkee nit ku doon yaxanal nga, nga dem jël la nga doon denc di dundee yaag sa njaboot. Waaye ndax fan la nit di toll di bàyyi jaamu Yàlla? Maanaam pour wax ni waa ji ni muy tuutalee wax yi nag, buñ ko xeeb de. Waa ji nag jullit la, bëgg na Yàlla mën naa am, bëgg na yonent mën naa am. Waaye wax yu mel nii, Sénégalais yi mën nañ cee poser ay question, muy lan moo jublu ci wax ji? Parce que boo demee ba ni usine moo gën jàkk, yow kay waxal njariñu usine, wax njariñu jàkk. Bu la neexee yow nga ni soo amoon xaalis bu mën a tabax jàkk, ma dem tam tabax yi li nga xam ni moom mooy usine. Yow loolu sa gis-gis la, mën naa am ñu ni sa philosophie foofu la toll. Wala su doon dangaa ñëw daan ni man de tabax daara moo ma gënal tabax jàkk, ndax dañ ni jàkka, dañ ni daara avant jàkk, ndax nit ki day génnee ci daara ji dem ci jàkka ji. Waaye juma, fan la usine gënee juma? Maanaam ci xel mu sell moo ko mën a indilee Sénégalais yi. Soo ko amul, waroo ko wax ci penc mi. Yenn gëm-gëm yi soo ko amee, soo ko gëmee, wax ko ci sa coin, wax ko ci sa néeg, wax ko ci sa wax ko, wax ko. Waaye boo génnee ci public bi di ko wax, am na lu bëgg a montrer. Guèye, sénégalais yor na usine te amul éducation de base, amul yar, xamul Yàlla, jàngul, xamul lu baree bare ba daaneel fi mu nekk. Waaye néew na nit ku jaar ci daara ñu defar la, nga jaar ci xam-xam ñu defar la, jàngar la, defar la lépp, ñu jox la poste de responsabilité nga yàq ko. Xoolal détournement yi ngay gis, xoolal këpp kees yi ngay gis, xoolal caay-caay njubadi yi ngay gis. Ndax di nga ci fekk nit ku ñu defar, nit ku jàng daara, nit ku ñu, nit ku ñu, nit ku ñu, est-ce que di nga ko ci fekk? Ñaari da ngay wax ni nit ku jóge ca daara ji ñu defar ko, néew na luñ koy jox poste de responsabilité mu yàq ko. Demal Sandaga, demal sax ci yeneen réew yu dul Sandaga, ñi jaar ci daara yi, li ñu yor man cee yaxanal, li ñu yor man cee def dara, ñaari moo ëpp. Parce que nit ku ñu jàngal tubaab ñaari, wala nit ku ñu koo xam ni am na loo gëm, comme gëm yi ay usine mooy tekki, mooy développé am réew, usine mooy nangam. Gëm-gëm yi ñuy am paasewul seen bopp ak seenu njaboot. Waaye ñaari nit ki boo bu ñu la jàngalee diine, jàngal la lislaam, dañ lay jàngal bokk, jàngal la yaatal, jàngal la, jàngal la, jàngal la ba nga xam ni loolu bu teewee sa kanam da nga mën a bokk. Maanaam li ñuy wax social, nit kookoo ko man. Waaye dégg nga waa ji boo wax ci biir, nee na mu ni ko jàkk place Yàlla la, mu ni ko la ko wax, ndax Yàlla dafay fanaan. Ba nga demee bay xalaat ndax Yàlla day fanaan ci bërëb rek, kon yow xamoo Yàlla. Waaw, Yàlla nee na maa ngi ci seen xol yi. Dem ba na sax kii julli bala moo ko dem ba gën a jege Yàlla mooy fi mu demee ba sujjoot, ba teg jëmam bi ci suuf, rëpp, teg ay ñaari loxoom, teg ay bëti oomam, ci la gën a jege Yàlla. Waaye wax dëgg Yàlla, façon nit ñi seen wax yi dafa jar corriger. Ay nit lañ yoo xam ni bu ñu deful ndànk nag, seen xel mi moo leen di sànk ba ci murtat la ñuy mujj. Waaw, gëm-gëm yi ku ko am ci foofu ngay mujj, mooy da nga dem yow ba doyee dal jàkk waa fa waa nal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahada, dem ba doyadal julli, dem ba jàpp ni liggéey moo ko gën. Te Yàlla ni la, maanaam boo jugee ci julli gi rek demal liggéey. Néew la boo jugee ci liggéey bi demal julli ji de. Sëñ Tuubaa mi gëmoon loolu, mi ko xamoon moom, dem ba ñu nettali ci histoire ni fekk na ay nit yu doon sàkket, ñu nodd, ñu nodd jàpp jiwuñ, ñu nodd julli jiwuñ, ba mu romb leen di dem ca jàkka ji ñuy sàkket. Mu ni leen bi ñuy nodd ba bi ñuy julli ji fan ngeen tolloon? Ñu ne Mbàkke fii leen tolloon. Mu ne teqartiwaat leen li ngeen fi jotoon rabat wala li ngeen fi jotoon a sàkket lépp bi ñu noddee ba bi julli di jot, ñu dindi ko. Mu ni bu ngeen paree ngeen defaraat ko. Foofu la julli toll. Waaw, ba pare di defar ab xol. Waaw, di defar ab xol. Waaye liggéey, mosoo dégg nit ki julli na, jaamu na Yàlla na ba sànku na. Waaye nit dégg nga nit liggéey bi sànk na ko, liggéey baa ko sànk. Ci hadis wala ci siiratu nabawiya nettali nañ la saxaaba bi nga xam ni dafa ñàkkoon, amoon problème mu dund, am problème mu nangam, dem ci yonent bi di ko ñaanlu ba yonent bi ñaanal ko ba mu tekki, mu dem ba jullitee su juróomi juróomi julli juróomi, dem ba ñëwatul, respecté wu ko, respecté wu ko ba yàgg sax far ñëwatul. Ndax lan? Biñ ko laajee yonent bi ne ana diw, ñu ni ko de léegi ndeysaan alal jaa bari, jur ga bari, ba léegi mënatul a xaj ci dëkk bi, jël na juróom gi dem màng ji ca àll ba fa la nekk. Nga xam ni foofu la alal di yóbbu nit. Alal moom ñaari ci mbewte la lay yóbbu. Waaye mosoo di gis nit koo xam ni dangaa nekk ci julli Ba sàggan ci àddina. Kon nag Guèye, sa caaxaan yi ba ko. Waaw, yi ngay wax nii, sa théorie yii ba ko. Usine gënut jàkk, gënut juma, liggéey gënut liggéey, maanaam liggéey gënut julli. Waaw, sa caaxaan yi ba ko te nga bàyyi sa théorie yi nga nekkee. Boo bàyyiwut lii, ci ndof nga jëm de, da nga sànq sa bopp de. Génnal ci yi nga nekkee, yii nag ci ndof la lay jëmee. Te man yéenewuma la ko nag, ndax gis naa ne au moins am nga tuuti looy représenté ci réew mi. Waaw, gis naa ko fa ne sax mu ne nee na moom këram xaw ma waañ du fa am, xaw ma lan ak lan, moom daal sëy rek. Yooyu bàyyil yooyu daal booy, bàyyil yooyu. Waaw, bari na ci loolu nag ay morom, ay xeeti wax yi dof yi la ñuy wax, wax yi kàkk yi, wax yi nga xam ne jëmalewu la fenn. Bàyyil leen yii, baaxut. Fa mu leen di jëme du baax, ah, fi ngeen nekk du baax. Waaye ay usine a gën jàkk, juma, liggéey gën julli. Mu ne nee na mas ngaa gis jàkka ju tabax kii usine? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaye gis nga usine ju tabax jàkk. Am na ci xaalis yoo xam ne bu ñëwee mënoo ci tabax jàkk. Privilégié alal la ñuy privilégié ak am am ak yooyu. Am am fii la nekk fii, wutal loo dundee rek, loo dundee, dajale alal bàyyi ko fi dem. Mais tabax yi jàkka, tabax yi daara, tabax yi nangam wàññiwul dara. Mën nga boole liggéey, mën nga boole julli, mën nga boole ne ci jàkka ji te du la wàññi dara. Day gën a barkeel am am sa am am. Waaw, bàyyi sa caaxaan yii fekk bara garaaw garaaw lu waa ji barki Alxuraan dafa bara garaaw garaaw lu boo gisee watifam gu mooy googu muy garaaw garaaw lu. Aywa,